الوجود والخدم قد وجب لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi taamoo bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com. Ñi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen bàyyi xel. Su ngeen gisee nag fi nga xam ne fi la ñu taxaw, ngeen xam ne ñi ngi fii ci Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan nag bu ñu ko waxee, bokk na ci li tax ñu koy wax mooy liggéey bu mag bi nga xam ne xalif général ku lu murid Serigne Sidi Makhtar Mbacké daf ko fi sumb boobaak léegi, yaakaar naa léegi mu jege ñaar ci ay at. Gis ngeen reportage bu am solo bi nga xam ne ni defoon nañu ko fii boobaak léegi yàgg na, daanaka ci début travaux yi la woon. Jamono yi ñu toll nag presque ñoo ngi ci finition yi. Mu nekk ci liggéey yi nga xam ne bokk na ci gën a mag ci yoonu murit ak yokku ñaari sorol yi fële ca jumaa yi Touba ak université bi nga xam ne nii ñu ngi koy def ci université Cheikh Abdou Lahad bi nekk ca Touba, bokk ci liggéey yu mag yi nga xam ne xalif général kuru murit Serigne Sidi Makhtar Mbacké daf ko santaane ngir ñu def ko fi. Lii nag dafa nekk loo xam ne sagu yoonu murit la, ndax bokk na ci jumaa yi nga xam ne mën nañu moom moo gën a rëy ci Afrique sowu jant, ginnaaw bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Touba. Mën nañu ci réew bu Sénégal tam bii mooy ñaareelu jumaa boo xam ne nii dayo bi ginnaaw Touba moom moo ci topp fii ci réew bu Sénégal. Tey ji nag ñu ñëwaat defaat fi beneen reportage, xool fan la liggéey toll, xool tam liggéeykat yi fan la ñu toll ci liggéey beek yu mel noonu. Tax ñoo ngi nii taxaw ak ki nga xam ne moom moo di soxna Mariane Seck, madame Tall mi nga xam ne moom moo fi représenté société bi nga xam ne moo di CDE, yor gros œuvre yu nga xam ne moom moo di ci liggéey bu am solo bi. Ñu fas yéene ànd ak moom visite bi, xool fan la liggéey bi toll. Mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Madame Tall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi leen di fay soxna Awa. Di leen jaajëfal ci li ngeen ñëw seet si, di leen jaajëfal ci li ngeen ñëw seet si ñu fii ci li Masalikul Jinaan bi. Di wax ne que man maay conductrice des travaux bi. Mais ci kaw loolu am naa ay chef yoo xam ne ñoom laa fi taxawal. Nga xam ne ñoom ñu ngi siège. Donc ku ci mel ni Cheikh Sarr, ku ci mel ni Charbel Jaber, ñooñu ñooy directeurs yi nga xam ne ñoom ñooy suivre li ci li nga xam ne moo nekk ci wàllum liggéey bi. Am na tamit ki nga xam ne mooy Massamba Diaw, ki nga xam ne mooy conducteur des travaux principal bi, moom mu ngi ci biir, moom ma bàyyi moo wax tey. Donc di wax ne que rek CDE mu ngi fi di jéem a xool nu mu mën a defee ay experts ak ay ingénieurs yi nga xam ne dañ mën a yeggale liggéey bi ci anam nu mu gën a rafetee rek.
Ndax mën nga ñoo wax état travaux yi jamono yi fan la toll, ci lan ngeen nekk nii?
Waaw, actuellement ñu ngi ci gros œuvre bi ba léegi, mais ñu ngi ci fin wu gros œuvre bi parce que ñu ngi koy waaj a jeexal. Ndax escalier yi soorooru mag bi lañ toll actuellement, te daanaka sax yegg na. Donc ci garde corps yi rek la moo ci des, daanaka liggéey bu sew rek ci des mu toll nii. Ndax li nga xam ne CDE sumboon na ko ci liggéey mu ngi waaj a jeex ci juma Sëñ Tuubaa bi nii.
Mën nañu wax ne fii rek diir bu gàtt, moins d'un an, mën nañu joxe caabi yi quand même.
Waaw, loolu lañ bëgg, ñun ñëpp loolu lañ bëgg. Suñu sañoon suba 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 ñu joxe caabi ji. Wante defe naa am na lu bëri lu ci des ci wàllu taar, ci wàllu rafetal, ci wàllu électricité, ci wàllu plomberie, loo xam ne architecte bi war na ko def, ñu nit war nañ ci def suñu wàll. Donc looloo ci des. Du ma joxe date ndax am na yu bëri yoo xam ne maîtriser wu ma ko. Mais ci li ma maîtriser ci gros œuvre bi moom, xam naa ne di si weer moom ñu pare gros œuvre bi, mu des nag rafetal bi.
En tant que soxna ngay liggéeyee ci lu mel ni yow, lan yan yëg-yëg la lay def, yan sentiment ngay am ak naka nga fi liggéeyee ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk?
Mbégte, c'est un sentiment très important, c'est-à-dire mbégte la gën a ressentir ak fierté. Ndax nekk ci liggéey Sëñ Touba bi di ko liggéey, defe naa yaa ngi wax 2 at, mais weesu na loolu. Donc di fi liggéey ak ay jëwriñ, di fi liggéey ak ay Baay Faal yu macha Allah yoo xam ne seen xel màcc nam ci wàllu liggéeyu bâtiment. Donc dina tax déjà yow li nga mën a am ci expérience ak yow tamit li nga mën a apporter. Donc jàngal na ma lu bëri tamit ci yoonu murit. Donc sant rek ak gërëm suñu borom bu baax.
Xam naa sans plus tarder dañ mën, ndax mën nañu dem nga wan ñu fan ngeen toll ci liggéey beeg yooyu, expliquer ñu pour ñu ngi si ñi sitaan gën a mën a am lu leer ci travaux yi.
Waaw, loolu la ñuy waaj def. Nañ dem dugg ci biir terrain bi. Jërëjëf.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من الخدم بركة الذي الوجود.
Voilà madame Tall, ñoo ngi nii ci entrée est bi, ah.
Loolu noonu la.
Entrée est bi la, comme on dit, c'est la partie est. Fii li nga xam ne fii la jëwriñ yi jaar ak li nga xam ne mooy imam bi ak autorité yi. Fekkee dañuy ñëw ci julli it wala ñuy ñëw juma, fii daal la ñuy jaaree. Donc fii mooy entrée est bi. Soo duggee ba fii, yëf yi génnagul bu baax, wante fii mooy am salon d'honneur, am bibliothèque, am bureau imam. Donc bureau imam bi daal ci wàll ji la nekk daal.
Mën nañu ci entrée est bi ci la foofu yëpp.
Ci la entrée est bi daal, fii la officiel yi nekk, jëwriñ yi fii la ñuy nekk. Soo xoolee lii mur bi ngay gis foofu mooy minbar bi, mais da nga koy wiiri ci grande salle bi, fa la imam bi di taxaw pour mën a tàmbali julli ji.
Ci ginnaaw léegi foofu ban porte la ñuy jaaree bii nii?
Nii la ñuy def.
Léegi ouvrier yi moom ban yan jour la ñuy ñëw ñoom?
Ouvrier yi dañuy liggéey chaque jour, du lundi au samedi, tous les jours jusqu'à présent ñu ngi koy liggéey. Ndax fu mu toll nii nag ouvrier yi wàññeeku nañ bu baax ndax liggéey bi bëreetul noonu.
Ok.
Donc actuellement on a à peu près 50 ouvriers.
Par jour.
Waaw, ñu fiy nekk di liggéey chaque jour. Fii mooy minbar bi ma nekk di leen doon wax sànq. Donc fii la imam bi di taxaw pour julli. Defe naa soo fi taxawee ñaan li ngay ñaan moom xéwal rek. Soo gisee fii
Léegi buñ paree ci lii nii, lan ban étape moom moo ci topp?
partie centrale bi, fii mooy la partie centrale, fii la góor ñi di jullee. Donc mën na accueillir 5000 fidèles hommes. Suñu xaj-xajloo sax mën nañu ëpp loolu. Soo xoolee ay minaret ñoo ko, ay coupole ñoo ko wër. La grande coupole, elle fait 27 mètres de diamètre sur une hauteur de 27 mètres. Donc c'est très grand. Ay jaf naa yoo xam ne day dem ba 12 mètres de haut. Donc soo xoolee ci kaw ni nga xam ne liggéey bu wér lañ ko liggéey ba pare, liggéey bu macha Allah la.
Fi mu nekk nii carrelage bi moom moo des wala lan moo des instant yi pour fii?
Waaw, fu mu toll nii soo xoolee sax commencé nañ def filerie yi yëpp. Lii mooy courant faible bi pour seconde œuvre bi. Waaye defe naa soxna si li ci des carrelage ngi ci, décoration coupole bi ngi ci.
Coupole bi.
Waaw, ndax dañ koy def ay décoration yoo xam ne architecte bi moo ci mën a gën a wax. Peinture baa ngi ci. Lu bëri ngi ci daal, faux plafond yi, lustre yi.
Faux plafond yi.
Defe naa ba su paree moom ça sera un joyau.
Léegi jigéen ñi moom yaakaar naa ci beneen niveau bi lañuy jullee wala fële ci ginnaaw?
Waaw, soo xoolee jigéen ñi, architecte bi bu njëkk dafa prévoir woon juste pour 1500 places pour les femmes. Donc après la xool na xam ne que jigéen ñi léegi dañoo intéressé wu bu baax ci li nga xam ne mooy jumaa ji et cetera, ñoo di julli jumaa. Moo tax léegi dafa yokk place yi, moo tax on a augmenté la salle de prière des femmes. Donc ça passe de 1500 à 3000 places. En plus de li ñu am ci kaw, ci suuf soo xoolee nañ fa yegg, dañoo def extension. Voilà, dañoo yokk bu nekk ñaari salle yoo xam ne ci kaw dafa am ay coupole. Loolu nañ def pour jigéen ñi.
Après ñu xool loolu.
Voilà.
Mais soroor yi ñoom ñoo yaakaar naa comme ni nga ko waxee finition yi ñoom ñoo des. Ban moo si gën a nga xam ne bii moom moo gën a pare instant yi, bu 75 mètres bi la wala yeneen yu ndaw yi?
Yu ndaw yi ñoo gën a pare fi mu toll nii. Ndax li ma la doon wax sànq, escalier yi ñoo desoon ci bu mag bi, moo nekk nii ñu janool. Donc boobu des na ay finition ay détails yu ñu war a yeggali. Mais yu ndaw yi moom daanaka moom jeex na tak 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 tak, pare nañ ko complètement. Waaw.
Léegi bu mag bi dañ ci prévoir ascenseur yaakaar naa, je crois moo juumul.
Waaw, dëgg la. Bu mag bi prévoir nañ ci ascenseur boo xam ne dina permettre public, du ma ne public bi yëpp, mais ñi nga xam ne am nañ yoon pour yéeg ci kaw ascenseur bi, yéeg ba ci kaw, ndax soo yéegee ba ci kaw dafa nekk loo xam ne vue bu extraordinaire ngay am.
Parce que Dakar yëpp ngay tiim pare.
Dakar yëpp ngay tiim, te tax dama leen di invité sax fekkee mën nañ xool deux personnes rek ñu yéeg ñu xoolandoo.
Ñu yéeg ci kaw.
Waaw,
Xam naa après cadreur bi dina yéeg ñu xool.
après ñu yéeg ñu xool, mu xool vue bu muy am, vue bu macha Allah.
Waaw.
Xam naa dañ la defal benn tabouret nga mën a taxaw ndax acrotère bi dafa kawe.
Léegi instant bii moom waa gaa yaa ngi ci moom di defar escalier yi pour mu gaaw pare.
Waaw, gis nga ñu ngi waa détail, ñu ngi ci détail bi. Waaw, escalier yi donc garde corps yi rek ñoo ci des. Wax naa la escalier bi yegg na ba ci kaw. Léegi li nga xam ne moo ko wër fu mën a protéger nit ñi suñuy yéeg rek moo ci des. Ci lañ nekk nii. Daanaka yegg na genn wàll, léegi genn wàll gi ci des.
Mais li ma bëggoon xam mooy est-ce que ñi yore liggéeyu jumaa ji ñoo yore liggéeyu institut islamique bi fële ci ginnaaw?
Waaw, ci wàllu institut islamique bi duma ci sori ndax waxoon nañ ne que ñu ngi ci plan yi, ñu ngi ci études yi. Donc ba léegi définir guñu exactement ban société moo koy yor.
Ah, mais CDE yoregu ko exactement.
Waaw, déedéet, ba léegi exactement CDE yoragul institut islamique.
Kon xam naa loolu moom doo ci mën a wax lu sori.
Waaw, duma ci mën a wax lu bari.
Léegi fan la ñuy demaat à part fii?
Waaw, nañ dem ci salle des femmes bi, ndax soo xoolee jumaa ji nu mu bindoo, entrée principale bi fii lay nekkee côté ouest. Fii la nit ñi di duggee. Ñu war a ñëw julli si yëpp fii la ñuy duggee, góor ñu dugg seen wàll, jigéen ñi moom fii la ñuy ñëw.
Jaar ni.
Ak tamit am na benn escalier bu ñuy créer fii pour ñu yéeg ci kaw, ci couloir yi ngay seen.
Escalier bi fii lay nekk.
Waaw, fii lañ ko prévoir. Fii nii lañ prévoir escalier yi.
Nga xam ne jigéen ñi mën nañoo ñëw julli ji ba dem te duñ gisanteeg góor yi.
Ngoog ngoog, tu as tout compris, c'est ça, c'est ça l'intérêt.
Mais il paraît que fii li des moo gën a bari li des ci biir jumaa ji de.
Li des fii moo gën a bari li des ci biir jumaa ji.
Voilà. Waaw, parce que maa ngi gis ay kii nii ci kaw, loolu fii lan lañ fi war a def?
Non, lii ngay gis mooy fourreau yi ngay gis lii nii pour électricité bi la, pour lampe yi la. Ndax fii daanaka liggéey gros œuvre bi jeex na tàkk. Lan moo ci des mooy embellir. Lu tax nga gis fourreau yi di pendre mooy fi nga xam ne fa la ñuy def applique yi, fi ñuy def lustre yi, moom ngay gis ñuy pendre nii. Ci jumaa ji nag seenoo ko bu baax, mais am na ci ba léegi.
Voilà.
Ci biir salle des hommes bi, waaw.
Ah, des na ci biir ba léegi, voilà.
Mooy fileur yi rek, électricité bi la, defe naa ñoom xam nañ ci dara.
Mais kii lii nii, porte yi nii yëpp lan moo fi nekk? Bois la wala verre lay nekk wala lan la fii nii, espace yi may gis ne?
Bon, li ma jot a gis ay système de vitrage en voûte moom la ñuy def. Mais bëgguma ci sori, xam nga loo xam ne architecte bi moo ko moom, ñun entreprise bi lañ, moo bëgg sori ci.
Ok, waaw, yow moo ko moom, voilà. Yéen gros œuvre yi rek ngeen di mën a expliquer.
Voilà, gros œuvre bi lañ mën a expliquer bu baax, wax résistance des matériaux bi. Donc loolu architecte bi mi nga xam ne mu ngi ciy liggéey actuellement moom moo ci mën a gën a wax.
Léegi à part fii fan la ñuy demaat?
Mën na xool entrée ouest bi, boobu tamit c'est très joli entrée bi, ñu génn nii ci biti mu xool.
Mën nañ dem xool ko.
Moom lañ mujjee liggéey.
Entrée ouest bi.
Waaw, entrée ouest moom lañ mujjee def, mu mujjee pare, wante c'est très beau.
Te et puis li ma ci gën a impressionné mooy fii dafa aéré.
Waaw, loolu moom vraiment.
Loolu insisté ngeen ci bu baax, je crois que bi ngeen di koy kii.
Waaw, loolu moom architecte bi ñu ngi ko ci saluer bu baax, ndax il a fait, def na structure boo xam ne vraiment. Waaw, fii soo gisee tu as cinq entrée ouest baa ngi nii.
Entrée ouest bi moo nekk nii.
Soo gisee tu as cinq grandes portes. Fii mooy porte principale bi, fii la fidèles yi di jaar pour ñu dugg ci biir jumaa ji. Donc moo tax soo xoolee architecte bi dafa def benn système bu siggi. Soo xoolee dafa siggi bu baax, ndax hauteur bi day dem ba 14 mètres, waaw, de hauteur.
Ba gis nga, voilà, ba soror bi yim ci muur sax dafa xaw a bëri ci kii bi.
Ngoog, dafay jël presque 14 mètres de hauteur. Donc vraiment design bi design bu rafet la, design bu yanj la, ba pare dafa grandiose quoi. Soo xoolee moom moo gën a kawe ci ouverture yëpp.
Cinq portes principales loolu.
Cinq portes principales qui seront là, mooy desservir carrément toute la mosquée.
Yaakaar naa à part entrée est bi, bii mooy entrée bi gën a mag ci kii.
Ngoog, bi mooy entrée bu mën a mag, te est bi sax c'est pour les autorités, mais fii la murit yi di jaar dugg ci biir jumaa ji.
Ok, léegi mën nañ dem xool soror bi ci kaw.
Waaw, mën nañ dem. Soroor bi ba tu es armé pour monter?
Waaw, je suis prête.
Tu es prêt?
Bien sûr.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من خدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما حياتي عبادة. لمن له السمع.
Voilà madame Tall, ñoo ngi fii egg au sommet. Ah, xaw na xaw yoon bi xawoon naa metti, mais bu ascenseur bi pare xam naa dina xaw a gën a oyof tuuti.
Macha Allah. Dina gën a yomb.
Léegi fii boo taxawee vue bi Dakar yëpp ngay tiim quand même, 75 mètres.
Dëgg la, dëgg la. 75 mètres de haut.
Macha Allah, soo taxawee fii nañ moom du ma ne Lamp Fall sax, wante soo taxawee fii moom, macha Allah, di nga tiim jumaa ji, tiim presque Ndakaaru yëpp. Parce que sooy xool sax jumaa Tijaan yi nekk fii sax ñoo ko sut. Donc bi mooy actuellement minaret bi gën a mag, grande mosquée bi mooy minaret bi gën a mag actuellement sur Dakar et même sur l'Afrique de l'Ouest, hein, voilà.
À part Touba.
À part Touba, bien sûr. Te Touba moom defe naa ëpp naa Tollooleel.
Moom ëpp naa tolloole la.
Donc dañuy ñëw rek nekk juste ci suuf. Voilà, loolu lañ def.
Léegi tam il paraît que li des bariwul, garde du corps rek moom moo des ay quelques kii finition yaakaar.
Mu ngoog, garde du corps yi des, waxoon naa ko ci njëlbeen, defe naa lu ci des bon suy mat weer ci la yem. Donc suñu paree après nag ñu xool nag luy décoration, wàllum décoration bi, wàllum habillement yi ngay gis ni yëpp pare nañ ko pare, dañuy dégager rek wàcc ci matériel bi, ndax lii moo desoon ci liggéey bi. Daanaka pare nañ ko depuis semaine prochaine, semaine passée, donc li ci des bëreetul.
Yaakaar naa bu paree nit yi même bu dul ñëw julli si ci jumaa bi, ñëw rek ñëw fii am vue fii ci kaw nii day yaakaar naa.
Waaw, defe naa nag benn affaire laay wax nag, vue bii nag du ñëpp ko mën a am de. Vue bii du mën a ñëw, du ñëpp ko mën a am. Li ngeen ñëw nii sax defe naa chance la sax tombé minaret bi pare.
Yaakaar naa ñun ñooy public bi njëkk a yéeg.
Yéen a fi njëkk a yéeg, mu yéegee leen ba
À part ouvrier yi, ñun ñoo fi njëkk a yéeg.
À part Ouvrier yi, voilà, yéen a fi njëkk a yéeg.
Kon loolu exclusivité la ci Al Azhar Touba.com.
Fii soo gisee fi nga xam ne fa lañ teg suñu tànk yi, moom mooy niveau 55 445, mooy niveau dal bi. Poteau yi ngay seen en forme d'étoile day dem ba 11 mètres de haut. 11 mètres mooy 10 mètres ak benn. Bi ci kaw li nga xam ne mooy voûte bi nga xam ne mooy décoration bi nga xam ne moom mooy rafetal soror bu mag bi, moom day dem ba ci 8 mètres. Donc lépp soo ko comptabiliser, ça fait à peu près 20 mètres. Donc su ñu nee 75 mètres mooy ba ci kaw a kaw, ba ci toll ba. Fii 55 mètres la. Waaw, plus les 20 mètres d'en haut, ça fait un total de 75 mètres. Moom li nga xam ne waa CD ñoo ko liggéey, liggéey bu wér, def de telle sorte que poteau yi moom soo xoolee jub xocc la def. Macha Allah, di ci sant Sëñ Tuuba bu baax rek.
Ba pare liggéey bi mën nañ ne mën naa dem ay 200 ans yooyu parce que.
Waaw, defe naa moom, defe naa qualité béton bu ñu fi def. Bañ ne ko ba qualité béton bu ñu def ci soroor yi defuñu ko sax ci yeneen dal yeex yooyu, parce que fii dañ ko dosé def de telle sorte que dañuy am résistance à 30 MPa. 30 MPa tàmmoo sax di ko gis Dakar. 30 MPa nekk na résistance à la compression boo xam ne laborantin yi ci boppam ñoo ñëw gëstu ko ba xam ban formulation de béton la ñuy def, mooy ni ñuy mélanger xeer yooyu ak ciment bi ba mën a am li nga xam ne Te fii lépp lu ñu fi def dañuy def prélèvement, dem yóbbu ko ci labo, écraser ko avec un contrôleur, mu xool ndax réellement 30 MPa am nañ ko wala amuñu ko.
jaxasee béton qualité bi ngeen soxla.
Donc liggéey bi dañ ko liggéey liggéey bu wér. Waaw, liggéey bu wér, liggéey boo xam ne vraiment contrôlé nañ ko contrôlé bu ci war yëpp.
Parce que liggéey bi tam du liggéeyu caaxaan, yaakaar naa ne.
Du liggéeyu caaxaan.
Ñaan nañu Yàlla ñaareelu juma ci yoonu murit, ñu wax capitale bi di Dakar, liggéey bi warul nekk liggéey bi falaa falaa.
Dëgg la, moo tax ñu jox ko sérieux, ndax xam nañ ne que seen wàll, seen xel màcc na ci wàllum bâtiment. Mais contrôleur yi tamit contrôlé nañ ko contrôle bu baax. Architecte bi liggéey nañ ko liggéey bu rafet. Ñaan Yàlla rek yeggale ko ak jàmm ak salaam.
لو بتبليغ إلينا كسب يقول من خيانة وكالما حرم خدمتي.
Ok madame Tall, enfin visité nañ chantier bi ba pare, en grosso modo loolu lan lañ ci mën a tënk ci tëj bi?
Waaw soxna Awa, pour tëj, defe naa li ngeen ñëw tey seet suñu fii ci bërëb bi, kontante rek ak sentiment de satisfaction par rapport ak CDE bi nga xam ne am na liggéey bu macha Allah bu mu fi def ci bërëb bi, ci bërëb Sëñ Touba bi. Donc di sant suñu borom, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu mën a yeggaleex jàmm, yeggaleex suñu sago lii nga xam ne mooy liggéey Sëñ Touba bi. Kenn bañ a manqué, ah kenn bañ a manqué le. Di ñaan Yàlla yow tamit fekk ñu nekk ci biir seconde bu baax nga dellu si waat comme ni nga ko defee woon, ñëw seet si waat ñu mën a defaat reportage bi. Leen gërëm, leen sant yéen ñëpp.
Ñu ngi lay remercier bu baax ci sa disponibilité, parce que yombul woon tamit ak escalier yi ànd yoo yéeg ak yooyu yëpp. Ñu ngi la ciy remercier, la jaajëfal bu baax, di ñaan tamit Yàlla suñu borom gën a yokk sa liggéey, ñu dem ba jour ouverture ba tamit ñu gisante waat fee ak jàmm.
Amiin,
Sa collègue bi xam naa dina ci sànni tuuti kàddu.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm. Moom bon, sama wax bari si parce que bon, sama bon mon supérieur bon presque booy xool booy wax na lépp quoi. Parce que jumaa ji vraiment man fekk ma début bi, mais bi ma ñëwee dama ñëw ma xool ñoom seen rythme ak seen jàmbaar ak ni ñu téye jumaa ji, ma topp seen ginnaaw. Ba tax na fi nekk nii li mu leen wax lépp lépp man leen lay man day man rek vraiment vraiment di ko ñaan, di leen ñaan yéen it, di sàkku tamit si yéen tamit nga ñaan tamit vraiment CDE Ñu ñaan nga ñaan tamit vraiment CD, parce que vraiment CD liggéey bii nii bi liggéey boo xam ne da ko liggéey en tant que am liggéey expérience non da ko liggéey ak xol. Liggéey ko tamit ak vraiment tamit ak expertise ak lépp loo xam ne def na ko si mu ko si def. Kon boog day ñaan vraiment lépp loo xam ne am na fi rek, vraiment ñu ñaan Yàlla ñu yeggal ko si jàmm, fekk njëriñ yëpp am si, am na si tamit vraiment ngërëmu sëñ bi, sëñ Touba.
Fàttali ñu tur bi.
Maa ngi tudd Daouda Seck.
Voilà, yéen ñu doon seetaan, lii lañ leen jëlale woon fii ci Massalikul Jinaan. Di am yaakaar ne nag balaa yàgg dara dinañ ñëwaat fii, defaat fi yeneen reportage, ngeen gisaat ci ay changement yu am solo laataa ñuy jox caabi bi Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, xalifa général kulu murid. Di ñaan liggéey yëpp eggale bi fekk ñu fi ak jàmm ba yeneen ak yeneen ñu koy defaat ay reportage, yeneen liggéey ci yoonu Serigne Touba. Ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm ñi ñu àndaloon ba ngeen mën ñu seetaan, Maam Thierno Faye ci cadrage bi, di gërëm suñu chauffeur Serigne Bass ak waa Grand Médine ak ñëpp ñi nga xam ne tey journée tey bi jàpp nañ ci ba mën a réussir. Di leen jox dig daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.